Waaw mbokk yi, dañuy bañ audio yu gudd moo tax ñu dagg ko, incha Allah ñu jéggalu rek. Kon loolu mooy dars bi ci Alquran. Buñ demee suratul Bayina, Bayina moom la ñuy wax lam yakun alladina kafaru, aaya juróom ñaar juróom, aaya 5, numéro 5, foofu la aaya bi nekk. Wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin. Musuma leen digal lu dul ñu jaamu Yàlla, wéetalal ko jaamu gi, wala boog ñu sellalal ko jaamu giñ koy jaamu. Buñ demee ci suratu Zumar, suñu borom mu ngi fay wax ala lillahi diinul xaalis. Yàlla day diine bu mu am mooy diine boo xam ne dañ koo sellal, waaye diine bokkaale suñu borom moomu ko. Maanaam saa bu bokkaale tàbbee rek, loolu nañ ko tuddee lu ne ba mu des diine bu jëm ci Yàlla. Ku ko mën a def nag ak loo màgg-màgg, saa buñ ko defee nañ ko tuddee lu ne ba mu des diine boo xam ne ci Yàlla la. Diine bokkaale, waaw, diine bidaa suñu borom soxlawu ko. Moo tax mu ne ala lillahi diinul xaalis walladina ittaxadu min dunihi awliya ma nacbuduhum illa li yuqarribuna ila llahi zulfa. Allah subhanahu wa taala moom diine gi sell gi. Ñi jàpp leneen lu dul Yàlla wala di ko utal ndend wala di ko utal moroom, ñooñu day soo leen waxee dañuy wax ñun jaamuwuñu leen, dañ leen di jegeel, mooy dañoo bëgg ñoom ñu jegeel ñu wala ñu yeggale ñu ci Yàlla, comme niñ koy déggee ci jamonoy tey ak jege. Loolu nag borom bi tontu na ci. Kon loolu mooy dalil bi ci Alquran. Beneen dalil bi ci sunna mu ne man amila amalan, képp ku jëf ak jëf, mooy bu ñu waxee ku jëf ak jëf mooy jaamu Yàlla yi lañ ci jublu. Man amila amalan laysa alayhi amruna, ku jëf ak jaamu Yàlla bu mu mën a doon te amuloo ci suñu ndigal, maanaam nekk loo xam dafa rot jóge ci Alquran ak sunna, fa huwa raddun, dinañ la ko delloo kañ? Yowmal qiyaam. Da ngay dem ba foofu defe na bay ba am nga fa tuyaaba yu bëree bëri, ñu delloo la ko. Bu doon fii ci àdduna lañ la ko delloo sax, mun ngaa dabaatal nga góorgóorluwaat teguwaat ci sunna. Waaye boo demee ba foofu ñu delloo la say jaamu Yàlla yëpp, delloo win bu ñaaw, mardudun ilayk, dañ la koy delloo dellu bu ñaaw a ñaaw. Bu boobaa nga nekk ku perte, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, bañ a jaamoo Yàlla ci loo xam ne ay bidaa la, waaye bañ a jaamoo Yàlla ci loo xam ne ay ngistal la, sellul. Kon loolu lañ leen indi loon incha Allahu taala ci dalil bi ci sunna. Ñu bañ rek audio yi gudd incha Allah.